Dafa mer.
Waaw, nañ ko lijjanti ñoom.
Ci affaire UEMOA bi.
Mais maire bi
Lan li ñu ko fa jëlee?
Mer bi yàgg na, aywa.
Waa léegi meru ñaari nit lu ci yoonu sénégalais yëpp.
Ah mais gars yi ñoom dañuy boole.
Cuisine interne la, nañ ko consommer rek, salé ou pimenté, nañ ko lekk rek.
Dama ne lii xuloo xuloo yàmbaa la.
Kenn du fi dem police. Ay, nuyu nañu ñëpp. Waxtu wi jotee dañuy nuyu suñu mbokki mool yi nga xam ne ñoo nekk biir géej. Démb woon ni ngi may envoyé benn gaal goo xam ne nii Zik FM lañ ci bind. Très bien, ñu ngi ma koy envoyé. Donc suñu mbokki mool yi, xam nga ñun heure boobu ñu nekk biir géej, takk seen i écouteur wala jàpp seen TV l'officiel.
Ils ont mis les grandes gueules.
Ñoo fi ne.
Waay tata.
Benn tata tata, les grandes gueules.
Dama ne xorom si ñun la.
Macha Allah.
Ñun ñooy Lac Rose fu nekk nii.
100% kii mu tudd Saliou Khoulé, je l'ai vu hier sur un taxi.
Ndeysaan.
Dama ne.
Gëm sa bopp et tout ça.
Ñun lu ñu def rek tarkalla, Yàlla bu ma leen catu yéen, loo leen def day safe.
Mais cin bokkul safin aussi hein.
Mukk.
Waaw, nga ne.
Cin bokkul safin.
Roy du nu rox piir.
Déedéet.
Xëyum 404 ak ngontum avion bokkuñu.
Sampal naa la, capitaine nga.
Waaw.
Loolu biti la fanaan. Vox Populi tey la ñu koy dooree balaa ngeen di yéeg ci kaw tribune bi. Sama jëwriñ maa ngi koy nuyu. Nee na fi ni ma takkee sama cravate bi baax na. Ibrahima Ly.
Amat.
Elle est d'une très belle Elle est d'une très belle
Ah non, non, non. couleur.
Très bien, merci. C'est moi, c'est moi. Parce que il faut may bu may démarrer da ngeen may bàkk, après ma mën a démarrer.
Super, le super Faye.
Très bien. Waaw.
Le digne fils de Rufisque.
Merci, jërëjëf.
L'intelligent.
Yokk nga ma renfort.
L'élégant.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Naa la battre léegi ci kanam. Vox Populi dafa ñëw ci coow li, coow li, coow li, coow li moo di la Hadjibou Soumaré wax. Ñi naan Hadjibou Soumaré, ñi naan Hadjibou Soumaré. Waaw, ku si nekk nag tur boo ko jox, Hadjibou wala Hadjibou, lu mu ci manti doon, moom ci boppam moo fi waxoon ne kon da doon laaj rek nag. Moom parce que moom sax duñ ko wax tooñ ko. Da doon laaj, nee na kon ndax président Macky Sall da ngaa jox Marine Le Pen moomee 7,9 milliards wala 8 milliards, lu mu ci manti doon, tontu nañu ko, nguur gi daal dina koy tontu. Ci Vox Populi nee nañ wax fa dëgg neex Yàlla nag, lii nga wax ni yàq deru gouvernement bi rek nga si jublu, waaye yaa gën a xam ne li nga wax amul, te nag duñ ko bàyyee noonu, soo moytu daañ la yóbbu ci yoon. Gouvernement bay génn communiqué de daal di koy tontu. Nee nañ ko soo moytuwul daañ la yóbbu ci yoon. Vox Populi daal di si di tontu Abdou Karim Fofana. Habib Niang daal di si wax recadre, ce genre de débat n'honore pas son statut d'homme d'État. Loolu laa doon wax sànq. Habib Niang nee na ko li nga wax nii, wax fa dëgg neex Yàlla, dara jaalu la.
Ay ay waxu picc la.
Faf sax Dañ da lay xeeblu yow Hadjibou ak fi nga toll ci réew mi, wax ji da lay xeeblu. Habib Niang sax bii da ko tontu moom sax si tontu gi. L'évidence daal di siy dikk, le gouvernement rejette et condamne fermement. Nee na ko lii nga wax nii tegoo ko fenn. Nguur gay wax de dal ci kaw ki nga xam ne moo di Hadjibou Soumaré. L'évidence daal di siy dikk ba tey ci dal googi ak Bougane Gueye Dany, moom it bind bataaxal dikk ci wàllum sunu wàllum droit, transparence ñoom seen ndax démocratie. Bougane Gueye Dany nag dalati na ci kaw nguur gi de, mayu dara fu mu nekk ni président Macky Sall.
Déet waay.
Fu mu nekk ni neexul ba neex, mais opposition benn benn voix moo fi am.
Bougane la.
Ki yor seen kàddu fu mu nekk nii Gueye Dany la, mooy wax te bu waxee kenn du ko teggi, ndax ba mu waxee ba léegi kenn tontuwul. Bougane Gueye Dany nee na ko fii ci réewum Sénégal, wax fa dëgg neex Yàlla, tëddee ñaaxaanaay amu fi, transparence amu fi, da ngeen koy salfaañe. Gis nga ni mu yoree kayit yi.
Kayit yi.
Waaw, moom lépp léppam kii la moom. Nee na ko démocratie ci réewum Sénégal dañu ko fii salfaañe. Ba tey mooy wax de Bougane Gueye Dany ci l'évidence, Bougane Gueye Dany ci l'Indépendant. Nee nañ ko réew mii bi ñu amee indépendance ba léegi ñu ngi doog a dund ñàkkum démocratie bu ni toll, violation des règles de transparence. Fii moom wax fa dëgg neex Yàlla, ni ñuy violer suñu règle de transparence yi nii, joxam koppar geex ñoom seen, nee nañ lu waay neex def. Loolu ci boppam moo war a mën a dakk nag. Bougane ay wax ba tey, yóbbante na ko nag kii nga xam ne moo di président Macky Sall. Nee nañ ko yaay président walu mën a tax nga foog ne nag yaay buur, yaay jimbóori, lu la neex doxale. Bougane ay wax ba tey de, fu mu nekk nii nee naa la dafa takk maillot 10, numéro 10 bi la takk fu mu nekk nii.
Capitaine.
Numéro 10 bi la takk. Dakar Time daal di si ñëw, nee nañ ko Bougane, li nga wax dëgg la de, li nga wax dëgg la, parce que Hadjibou Soumaré bi la mu wax tontu nañ ko, waaye yow ba nga waxee kenn tontu la, te la nga wax moo gën a rëy. Kee coow 8 milliards la, yow coow 98 milliards nga teg si table ji. Te yaa gën a direct, maanaam koppar bi diw lañu ko, dañu ko jël ci turu Sénégal dugal ko ci compte privé. Mansour Faye xam na li tax ñu dugal ko foofu, na tontu te kenn tontu la. Mais Habib Niang tamit ñëwaat na ci Dakar Times de, tey tey dafa tàng de.
Comme quoi?
L'ancien premier ministre Hadjibou Soumaré a fait honneur à son statut. Moom Habib Diouf nee na ko Wax fa dëgg neex Yàlla ak daraja ji nga am, war ngaa mën a jombale sa bopp yenn yi. Bougane Gueye Dany ba tey si regard sax. Affaire de 98 milliards détournés au ministère des Transports, Bougane Gueye Dany revient à la charge, andi ay leeral nag. Sànq Yacine mu ngi koy jox si titre yi. Cette fois-ci dafa ñëw gën a joxoñ baaraam. Fu mu nekk wiiri wiiriwul de, naan damay wiiri wiiri di jaari ndaari. Jaariwul ndaa, wiiri wiiriwul de, ci digg ba la jaar. Ci digg ba la jaar. Ba tey dinaa ci ñëwaat. Bés bi le jour ñëw ci réaction gouvernement bi nga xam ne si ñeenti question yi nga xam ne posé nañ ko, moom bu Hadjibou Soumaré posé na ko président Macky Sall, waaye ñeenti question yooyu dañu ko dajale lépp def ko benn tontu. Comme te moom day laaj rek.
Tontu bu saf.
Mënoon nañ ko def SMS rek, envoyé ko ne partagé leen ko, gars yi def ko SMS.
Moom tamit def ko woon SMS.
Moo na def vocal ñii rek.
Moom tamit vocal ko woon de.
Moom da noonu laajam boobu daa jara dóor sa doom. Nee na gouvernement bi wax fa dëgg neex dàq ñu benn yoon daal di koy topp moom yóbbu ko ci yoon.
Ah oui.
Hadjibou Soumaré bu ñu ko yóbboo si yoon tooñ ko. Nañ ko bàyyi, dafa laaj rek. Du poser question rek.
Am nañ jot dem.
Nee nañ ko li nga def nii nag wax fa dëgg yàq deru gouvernement bi nga si jublu.
Mais nañ tontu Bougane kon.
Mais dara jàllu lañ.
Nañ tontu Bougane.
Bougane Gueye Dany ngi nii ki ngay wax critique yéen kaay, mais fotaam bii nag moom wax fa dëgg. Xam nga temps kii dégg naa Djibo Leyti Ka dem si Yàlla si. Dégg naa yenn maire dañ doon jël photom di ko cadré di ko dugal ci seen Ndax taar gi mu àndaloon ci photo bi ndeysaan.
biir kër yi.
Pël bu rafet.
Bu ma xoolee photo bi nag moom pël bu rafet sax lañ ko doon woowee. Xaw ma nag Bougane luñ koy woowee, mais photaam bii moom Bougane sa photo bii da nga koo taddu.
Waaw, bii moom.
Wute na photo bi nga xam ne sa baaraam boobu rek nga doon joxe. Mais cette fois-ci moom sa photo bi wax dëgg la defal shooting moom aay na.
Bi mooy original bi.
Bii mooy OG bi.
Koppati bi rafet na.
Waaw, defal na bii moom sa photo bi nice na moom. Ci critique yéen a kaay ngeen di am photo boobu, xam naa ne tey dina am ñuy jënd critique dagg photo bi cadré ko. Bougane Gueye Dany nee na règle transparence fii ci réewum Sénégal dañu koy salfaañe. Nee na ko nag monsieur le président de la République, ñu ngi lay fàttali ne kon ces prises de position yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci réew mi, wax fa dëgg neex Yàlla war nga ko xoolaat, war nga ko xoolaat. Yéen kaay bi daal ne si dikk na également ci ñàkkum démocratie bi nga xam ne wax nañu ko ci réew mi. Benn bataaxal bu nga xam ne Bougane Gueye Dany daf ko bind yóbbante ko kii di président Macky Sall. Direct News yi ñëw ci 98 milliards yi nga xam ne Bougane Gueye Dany moo ko waxoon. Nee na tontu ngeen ki nga xam ne mooy Hadjibou Soumaré, waaye man ba léegi benn pataaral rek ngeen ma may, patt bi ngeen ma may. Moom Bougane nee na patt bi ngeen ma may te xamul lan moo tax ñu war ko may, mën a may patt bi. Kee dafa poser question def point d'interrogation.
Fabrice.
Waaw, Fabrice moom fu mu nekk moo ngi si beneen level. Kee dafa poser question def point d'interrogation. Bougane Gueye Dany dafa wax def point final. Xam nga kii di wiiri wiiri di làmbatu ak kii daj ba noppi duñu benn.
Duñu benn de, bokkuñu cër.
Hadjibou day làmbatu, Bougane daa daj. Daj na 98 milliards yu nga xam ne nii dafa waroon dugg suñu kees, dugaluñ ko fa. Mu ne leen lu tax dugg fa, te Mansour Faye mi xam na li tax.
Ana xaalis bi?
Waaw. Sénégal mi ngi nii dafa emprunté 98 milliards, dafa leb 98 milliards, loolu la fi waxoon. Benn entité londonienne ci programme spécial désenclavement. Xaalis boobu ñu dugal ko ci société privée bi ñu tuddee ASTG UK Limited. Loolu la Bougane Gueye Dany wax. Xam nga wax gënu koo leer na ko fa dëgg neex Yàlla. Wax ji du lu ñu sàng dara, dana fan dungu ñëpp di ko gis. Wax ji. Le ministre des Finances n'a pas vu la couleur de cet argent. Waa léegi ministère des Finances mi nga xam ne moo waroon a gàddu xaalis bi comme xaalisu Sénégal la, bu gisul couleuru xaalis bi kan moo ko gis? Bougane Gueye Dany ne Mansour Faye moo gis, xam na où se trouve cet argent. Xam nga wax gënu koo leer. Nee na Mansour Faye nii jaruñuy wiiri wiiri, xam na fi koppar bi dugg. Pourquoi il est caché? Li tax ñu nëbb ko? Ma Bougane ay wax ba tey de. Xeexu Ndar la.
Samba Ndar ak Samba Ndar.
Samba Ndar, Samba Ndar. Njiital Gëm Sa Bopp lii la maye. Nee na wiiri wiiriw ma, sàngu ma wax ji, nëbbu ma ko. Xaalis la bu ñu jël ci turu sénégalais yi dugal ko ci gafa goo xam ne nii Mansour Faye xam na li tax ñu dugal ko fa. Te loolu du moomeelu Sénégal, privé la. Kon xaalis boobu li tax mu dugal ko fa moom xam na. Kon sóora nag tontul. Waaye nag gouvernement bi tontuwul, dañoo préféré dem tontu Hadjibou Soumaré ma nga xam ne wax jooje ne jarul dóor sa doom. Alors que wax juree ji 98 milliards.
Mais Hadjibou Soumaré nitu Thiès la ah.
Ah dëgg la, Thiès la bokk.
Mais Thiès, Thiès tamit.
Thiès la bokk.
Nitu Thiès la.
Doomu Thiès la, doomu Thiès la.
Non, nitu
Xoolaat ci lan? Xoolaat ci lan?
Waa Thiès nag ma dama fa am ay, dama am ay mbokk.
Doomu Thiès la, doomu Thiès la.
Non, non, nitu Thiès la.
Ñun dañoo am fulla ak fayda rek.
Dama am ay mbokk Thiès nag.
Da ngeen mën politique nag.
Non, nitu Thiès, non, nitu Thiès la.
En tout cas, sàkkuteefu sénégalais yëpp exigence la. Demande sociale. Demande sociale la. Demande sociale la, maanaam sunu 98 milliards yi na leer.
Dëgg la.
Fi ñu ko dugal na leer. Ñun bari lañu. Kuy boot muy cëkk nga ciy boole ay gamb. Manul ne.
Fii wolof moom xóot.
Non, booy boot muy cëkk, mënoo see boole ay gamb. Gamb mooy yii nii di lang fii.
Ah d'accord.
Waaw, booy boot muy cëkk mënoo see boole ay gamb. Ñun jot leen.
Jotul, jarul nga ci teg gam.
Waaw, ñun jot leen ñu ñuy jëlal. Waaye nag, waaye wax fa dëgg na Yàlla, silmaxa boo ko saraxatul dem bàyyi ko ak yalwaanam.
Dëgg la.
Waxante dëgg nag. Yenn yi nag pitié. Député yi nag kon fu mu nekk nii nañu wax.
Jot na de.
Mënuñu nekk assemblée nationale gi di ñu leen di fay lu nga xam ne ni boo ko xaymaa lépp war na nekk 2 millions. Ndax seen salaire boo si boolee indemnité, maanaam transport bi.
Transport comme joxuñu Joxuñu leen oto.
Joxuñu leen oto. War na jege 2 millions.
Ñenn ñi sax
Léegi yow sénégalais di cotiser, ku si nekk di leen jox 2 millions.
Ñenn ñi sax am nañu lu ëpp 2 millions.
2 millions.
2 millions et quelques presque.
2 millions et quelques. Ba pare nag ñun amuñu xaalis, mais n'empêche ñoo ngi dajale di leen fay pour ngeen teewal ñu assemblée nationale. Lii nag kon na leer, sinon rek duñu leen fay de. Na leer, ñoom ñu nekk assemblée nationale, ñoom Guy Marius Sagna, suñu député yooyu, ñoom l'honorable député Mame Diarra Fam. Démb moo nekkoon seen show.
C'est vrai.
Waaw, donc na leer, na leer, na koppar bi leer, parce que ñun lii la ñu am, ay weccit la ñu am, bari la ñu. Tribune yéene kay daal di si ñëw, 98 milliards, le peuple scandalisé. Askan wi fi mu nekk dañoo jaaxle, comprendre tuñu.
Très bien.
Loxo si poche bu nga xam ne nii wa nu ko neex la ko gars yi di defee, dañ dem ba def ko muy règle. Nañ waxante dëgg, des rapports yu nga xam ne nii nee nañu dañ koy dugg si tiroir bi fàtte ko fa. Ay rapports yu nga xam ne nii waroon naa mën a génne, kenn gisul. Waaye beneen coow daa di am. Bii nag du coow 98 milliards, 138 milliards la. Point d'interrogation la. Kii itam dafa def ne Hadjibou Soumaré, point d'interrogation. Nee na diggante Parti démocratique sénégalais ak APR sëy ba daa mel ni warugar bi 138 milliards la.
Ah, mbete ndàmpaañ.
Warugaru 138 milliards. Bougane Gueye Dany le mandat nee na man waxumay warugar, en tout cas lu mu ci manti doon. Nan la benn service boo xam ne ni sa goro.
Waaw.
Sa goro xam na ci service boobu nu ko taxawalee wala lu mu doon. Nga àbb si turu Sénégal dugal ko ci service muy doxal service sa goro boobee.
Très bien.
98 milliards. Te nag ministère des finances validé wu ko. Bougane Gueye Dany moo wax. Moo wax foofu de.
Très bien. En tout cas Odia lu mu wax ginnaaw waxtu gi jot na.
Odia. Ilimaan kan nee na fii ci réew mi dafa mel ni guerre mooy la règle.
Il est 8 heures. Il est 8 heures.
Guerre 8 heures jot na.
Jot na.
Lu ma ci xam.
Sënkëm.
Lu ma ci xam, ana Odia. Parti démocratique sénégalais maama ngi.
Odia daa mel ni
Je trouble.
Côté bële sa kanam.
Maa la wax ni mi ngi sama kanam.
Mi ngi sa kanam ak kanam ak kanam.
Non, bu ma gisee maam faw ma taxaw.
Waaw, maam moom.
Je trouve.
Alkaali ma Samba, je trouble. Ana Odia, romb dama ko romb.
Kanam romb goo ko, aywa.
Ma dem ci Odia.
Mi ngi noonu.
Odia moom lu mu dem ñi ci mbalit mi ah.
Aywa.
Non, attends, c'est Karim Fofana quoi.
Aywa.
Tontu day forox. Voilà les réponses à ces questions. Donc agi bu la dugal ci mbalit mi nii. Kii kay tontom foroxul.
Mélange.
Ne fi mu waxee si lañ ko tontu, donc tontu bi foroxul. Donc tontu bi forox xëy na dañuy xaar bu Bougane Gueye Dany. Comme que ba léegi tontooguñu.
Wala li mu ko sottil.
Mais nee na mélange
Géej yéet nettatu daqaar.
Décomposé.
Waaw, moom sa mbalit ma lañ ko tuur fu mu nekk.
Toos toos amul foofu, toos. Toos.
Tirer la rose.
Ana toos?
Aywa aywa.
Toos amul foofu.
Déedéet, boobu am fu mu kii kay moom mbëbës.
Nee na ko moi qui croyais que les éléments de langage sentiraient la rose.
La rose, xam nga gi bu dafa tubaabe.
Aywa, mi ngoog.
Affaire de rose lay dund nii ay ñoom seen kii te ñun xamuñu moom.
Ana li gën a fës ci boppu xibaar yi?
Wax leen ci wax ji Ali Kala.